Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Mu doy waar, sénégalais yu bari di wax. Démb Farba Ngom la ñu invité woon. Maïmouna Ndour Faye moom la invité woon. Bi mu paree ci émission bi, wax dëgg Yàlla, ci lañu agressé Maïmouna Ndour Faye. Mais sëriñ bi, ci wàllu seet tey, nit ki war na di mën di seet balaa moo génn këram. Ndax tey lan laa war a saraxee ba am jàmm bu dellu si waat ci sama kër? Parce que li dal Maïmouna Ndour Faye, sëriñ bi, vraiment tey yaakaar naa ne àdduna baa ngi ciy wax. Opinion internationale baa ngi ciy wax. Mu nekk mbir moo xamante ne bii du mbir mu tuuti. Dañ ciy profité rek waxaale ci nit ñi nan la ñuy mën a fexee ba fegu ci jigéen ñi, ci góor ñi, ci sa bërëbu liggéeyukaay. Loolu yéen ñi Yàlla may xam-xam war ngeen ñu ci jàppale.
Waaw Bamba, nit toog na si bërëbu liggéeyukaayam ba mu neex ko mu follee ko te kenn du ko fa folli. Amaana tey jii am na koo xam ne tey mu ngi tey si bërëbu liggéeyukaayam, waaye fa mu toog am na keneen koo xam ne su sañoon moom moo fay toog. Fu mu jëm suba ba ngoon, lii doon moom noonam boobu wala moom mu bëgg a jël poste boobee, lii doon xëyam ak gontam yëpp mooy fexe ba yëkkati diw. Ba léegi tamit ki nga xam ne tey xëy na, amaana dañuy faral di wax ab jullit dafa am nu ko sa Borom jagleel. Tey dañ naan sax tey jamono yi ñu nekk Saalum, soo rëbbi jee picc ba rey ko, dañ naan tey picc mi julliwut ak yu nu mel. Kon day baax ma wax la ne la doomu aadama day amuslaay xëy su amee wérdu yu muy def wala lu nu mel, mu teewal Yàlla ba pare bala moo génn, ndax loolu moo njëkk doon priorité balaa dara di xew. Kon jàmm bi pour man ëpp na, pour man musiba mënta weesu. Ndeysaan la Cheikh Abdou Lahad doon wax, dafa toog dégg ñu yuuxu am ab ku ñu yuuxu, mu ne ana lu ngeen di yuuxu? Ñu ne ko ku waa génn àdduna wala yu nu mel. Mu ne leen amaana damaa njortoon ne kat daa reer ba suur tëdd fàtte jaamu Yàlla. Kon nga xam ne ak jaamu Yàlla dafa doon priorité si doomu aadama bi, jaamu Yàlla dafa doon priorité si doomu aadama bi balaa dara di xew. Kon bala ngaa génn sa kër, ngalawaay su dee da nga war a jaamu Yàlla, jaamul moo njëkk liggéey ba ba pare. Léegi ndax tey Baye Fall day nekk si liggéeyam, alalu àdduna moo koy jay, alalu àdduna moo koy jaral ba nga xam ne jaamu Yàlla waxtu bi day jot ma dégg ko sax di ko jéem a tendeefal wala di ko tànqam lu ngir alalu àdduna ji may gañe. Kon loolu da musiba la, nañ koy bàyyi xel te di gën a teewal Yàlla, di gën a wat bàyyiwaat xel Yàlla, dina tax ba yenn merug Yàlla gi, yenn nattu yi wala yenn jafe-jafe yi di ñu bañ di dal si sunu réew, ndax bëri na tension yi dal si réew rek. Amaana kafaara gi suñ ko defoon wala tuubal Yàlla wala jéggaluwaat Yàlla rek, sa borom mën na defaat tawfeex kon si réew moomee.
D'accord, bu weesoo itam jaamu Yàlla, ay wirdo yoo xamante ne bi daf ñuy musal, mais surtout kaaraange. Ci côté boobu laa bëgg a ñëwee. Nit ki war na mën a am kaaraange, protéger boppam, aar boppam ba buy génn xelam dal.
Waaw kay Bamba, am na lu ñu siy liggéey yoo xam ne yi sangu la, li takk la. Am na si yenn yu ñuy liggéey yoo xam ne wérdu kese la, jaamu Yàlla bi su ko jàppee kese sa borom fegal ko lor. Nga xam ne ba nga xam ne tey jii am na lu ñu siy liggéey tey, ñoo ngi koy liggéey si li nga xam ne mbaam mu dee la, muy benn kaaraange goo xam ne amaana tey suñ ko téyee ba jox la ko, sa borom dina la defal tawfeex. Soo ko sangoowee, bépp mbindeef bi Yàlla bind mënut si yow dara. Te lor gu war a dal si yow, képp ku jug ne dina nas si yow, wallaahi du ko defati, dina nocceeku, te musiba boobee dina këpp si kawam moom mi koy def, incha allah. Lenn lii ñu ngi koy liggéey si mbaam mu dee, lenn lii ñoo ngi koy liggéey si suuratu tawba. Xam nga baraatu min allah bi ko Yàlla di wax, moom daa jug ñëw rek commencé si waxut bismillahi rahmaani rahim. Kon da ngay xam ne kon protection am na. Yenn yi ñoo ngi koy liggéey si alam tara mu taxawee xeex, yenn yi ñoo ngi koy liggéey si tabat yaddaa bi nga xam ne dañ koy juutal boole ko mbootu ba dee. Képp ku ko sangoo, mbindeef bi Yàlla bind buy dox si suuf mënut si yow dara, da ngay nekk si kaaraange 100%. Kon jaam bi fu mu toll rek Bamba, li njëkk mooy mucc ak mos. Kon wutal kaaraange nga def ko sa jëmm soo bëggee mucc si jamonoy tey jii.
Kaaraange.
Kaaraange mooy léppi àdduna.
Mais tabat yaddaa bi nga wax doy na waar de.
Tabat boobu dafa yéeme Bamba. Am na si boo xam ne ñoo ngi koy liggéey si xobu poftan, da nga koy baxal ñu boole koog li ñu koy booleel mbott bu dee bi nga sangoo ko. Soo bëggee képp ku la liggéey nekk si jafe-jafe moom ba xëy faatu, soo paree demal ba si route nationale fu gën a bëri oto ya nga sànni ko fa, oto yi di ko joggi di dem di ñëw, ni ñu koy joggee di ko toroxal, ka la doon toroxal noonu lay toroxee moom ba xëy faatu. Wala bëggu illaa soo bëggee képp ku tudd sa tur ne Baay Faal na dee wala Baay Faal na faatu si sëriñ, moom mu faatu moom si saa si, soo paree gasal ba mu xóot nga suul ko comme niñ la koy waxee. Wallahi Bamba, ku bëgg a joggi sa bàmmeel di nga joggi sa bàmmeelam, insha allahu rabbi.
Allahu akbar.
Xam nga jamono li ma la wax ba léegi daa toll fa. Am na si benn sangat gu ma yor boo xam ne kàddu gu sax si armeel laa koy liggéey, wala suñuy gas bàmmeel rey nii traversé noonu moom la ñuy jël. Am na lu ma siy liggéey loo xam ne képp ku la liggéey ñu suul ko si biir bàmmeel incha allah rabbi. Kooku moom dafa wér te xam-xamu maam dëgg-dëgg la, dëgg dëgg cosaanu Saalum la. Kon kaaraange mooy léppi àdduna Bamba.
Allahu akbar. Alors mi ngi noonu, mu doon loo xamante ne bi lu yéeme la. Daanaka Baye Fall borom ci kàttanu Yàlla moom laa dalal, ñuy waxtaane lu bëree bëri. Bokk na ci actualité bi xew fi mu nekk nii muy réew mi, Maimouna Ndour Faye mi ñu agressé ci buntu bëre bu liggéeyukaayam. Mu nekk mbir moo xamante ne bi fi mu nekk nii nag c'est le moment en tout cas ñu wax askan wi ñu moytu, waaye itam ñu fexe ba aar seen bopp, ñu fexe itam ba mucc ci lor yi nga xamante ne bi. Nan la ñuy fexe ba mucc ci lor woo xamante ne bi sëriñ bi day ki la koy fexeel daanaka sa njaboot yàgg sa njaboot la koy fexeel andoo.
Waaye Yàlla bi muy wax si alam tara kayfa ba yegg si baatub kay daxum mooy seeni pexe. Am na lu ñu siy liggéey loo xam ne suñ la ko joxee si lim biñ koy liggéey, ñu boole kook lañ koy booleel muy garab gi ñuy wax dibutoon. Soo ko sangoo dibutoon mooy golo duma war, moom la Saalum di wax pos, mooy golo duma war. Benn golo fii duniyaa du la war. Golo duma war nag soo ko déggee mooy ñii nii golo, benn golo du war si sa kaw. Loolu suñ ko liggéeyee ba pare jox la ko, boole ko reen yooyu ñu koy booleel nga sangoo ko 3 guddi wala 7 guddi. Su dee jigéen la mën na ko sangoo 3 guddi, góor mën na ko sangoo 4 guddi, wala ñu sangoo ko chiffre 7 bi nga xam ne tamit àla kulli al bokk na si li mu doomu aadama muy 7 jours yi, sa bisu juddu ak sa bisu faatu. Soo ko sangawee 7 nuits si kàttanu Yàlla, tooke nga sa yaram, blend nga sa yaram. Kay doxum li ma la ko waxee mooy seeni pexe ga muy tekki bépp pexe bu doomu aadama bëgg a nas jëmale ak sa kaw, musiba lay doon, si kawam rek lay delluwaat. Loolu kaaraange la Bamba.
Ci alxuraan lañ koy liggéey.
Tey alquran kese lañ koy liggéey, lépp a ngi si, amul dara lu si génn. Yàlla dane ma farratnaa fil kitaabi min shay'in, bàyyiwul dara. Nee naa la suratu Tawba maa ngi si liggéey xam-xam boo xam ne kilifa yi min nañ ko bu baax a baax a baax si ñun. Wallahi Bamba maa ngi koy waat si leeruk alquran. Képp koo xam ne jox nañ la sangat googu nga sangoo ko, ñu liggéeyal ti la jàppale, loo ma mënta jox si xaalis ñëwal ma delloo la ko, man maa ko wax. Loo ma mënta jox si xaalis soo ñëwee ma delloo la som boobu, ma xam ne kon man sama xam-xam wératul, du doonatuma kon saalum saalum.
Képp ku ko sangoo.
Nee naa la ab saalum saalum ku ko yeb rek da nga koo fekk muy nelaw.
Dëgg la, dégg naa dëgg.
Waaw.
Dégg naa dëgg, wax dëgg fa Yàlla. Alors internet yu Feeling Dakar, ki ma dalal nii yaakaar naa miin ngeen ko, moom mooy Baye Fallou Saloum borom ci kàttanu Yàlla, nga xamante ne bi itam xam-xam bi nee naa la xam-xamu mag la, ala kulaal xam-xamu Saloum Saloum la. Alors on va toujours parler de politique, wax ci mbiru Ousmane Sonko. Sëriñ bi tey yaakaar naa mbiru Ousmane Sonko ñu bari dañ cee wuute xalaat. Sëriñ si ñenn ñi nee nañ Ousmane dafa am bayre bu muy sangoo, ñenn ñi nee nañ dafa am lu Yàlla def ci moom, ñenn ñi nee nañ dafa am ñu koy jàppal kurus, ñenn ñi ne en tout cas Ousmane Sonko am na benn dimension spirituelle boo xamante ne bi yéen sëriñ si wuute ngeen ci xalaat.
Kilifa yu mag dañ may woo allah kulli al su ma defee samay sortie ba pare. Ñenn ñi dañ may woo génnee som bu bëri bëri teg ko sama loxo ne ma génne la sarax, saraxa diw nangam ak nangam. Su may def sarax soosee wala nangam dama naan la est-ce que doo woo wool mbokk yi wala yu nu mel ñu teewee ko, wala boog nga woo mbokk yi ñu génnee lii defal ko sarax. Kon nga xam ne ñëpp a ko bëgg. Ñenn ñi ñëpp ñu ngi koy téyel, am na ñoo xam ne taluñ nelaw, taluñ lekk, taluñ naan ngir téyel Ousmane Sonko course ba pare. Mu doonaat koo xam ne loolu lépp ndax luñ koy defal dañ ko fekk si moom, muy baatin ba Yàllaa ko def si moom, bayre ba Yàllaa ko def si moom, kaafi ga muy kaaraange ga Yàllaa ko def si moom, yaxyu yaxyum ji ma doon wax muy ay xayum ji nekk si moom Yàllaa ko def si moom, kaafi ji ma la doon wax si fegloor Yàllaa ko def si moom. Kon balaa doomu aadama yi di ñëw, kon mu wér na ne nitu alquran la boo xam ne maanaam tamit waxuma ne du sangu, day sangoom du sangu, balaa dara daal di xew daal si sangu ku sam borom baaxal la ba pare. Ñaanuk doomu aadama yi door a ñëw, ñii yendu si moom di fanaan si moom ak sarax yi nga xam ne dañ ko koy génneel à tout moment. Nit daf may woo souvent yëkkati som jox ma ne ma sarax, ma génnee la may génnee dama koy filmer ba mu wér. Man sama sarax noonu laa koy génnee, dama lay filmer ba mu wér nga xam ne mbir maa ngi nii, ma yëkkati joxe ba mu teg sa bët, ma door a toog mën a dal, mën a nekk si sama tranquillité. Ndax ku ñëpp yaakaar rek dafa am loo xam ne da nga ko war a jombale sa bopp. Dama koy wax, sa maam nee na nit dafa am lu muy rus ak lu muy jomb ak lu muy ragal. Kon alhamdulilah, jëmm la joo xam ne daal bayre bi ngay wax ak kaaraange gi ngay wax ak lépp daal sa borom moo ko fegal ba pare, mu doonaat koo xam ne daal nitu nguur la tamit. Allah kulli haal nañ ko bàyyi xel bu baax a baax.
Nitu nguur la.
Nitu nguur la.
Lan moo tax nga ne nitu nguur la?
Waaw, soo xoolee ay mbiram, dugg si ay mbiram, xuus si rek, da ngay xam ne nitu nguur dëgg dëgg moo nekk noonu. Moo waral mbir mi di xaw a mel ni lu xaw a métti si côté, mais heure bu toogee rek day neex incha allah. Souvent ñu seet benn sëy exemple ne la sëy bi ngoro gu métti lay doon, waaye sëy bu neex lay doon. Noonu ndax la mbiru Ousmane Sonko mel rek, day mel ni ngoro gu métti la, après sëy bu neex lay doon.
Alors kon li ñuy wax dafay sangoo bayre du dëgg?
Waaw, mën na doon dëgg. Dama li may wax à chaque fois, comme tamit balaa bayre bi di ñëw tamit da koy sangoo. Bala moo sangoo bayre bi, nee naa la sambram defal na ko ko ba pare. Te ku dugg si ay mbiram, xuus si ay biddiwam, xuus si ay chiffre am, xuus si ay nangamam rek, di nga xam ne ku Yàlla baaxal la ba pare. Balaa dara di xew day sangoo bay rek, ñàkk sangoo bayre googu noonu ñuy wax.
Dafa am ay sarax yu des yu ñu war a génne ci Ousmane Sonko, parce que itam ñu bari nee nañ alhamdulilah rek, comme Macky Sall nee na am na si day am, ñu bari nee nañ alhamdulilah, peut-être ñu banque seen ay yoxo, ndax desul ay sarax yu ñu war a génne ak ay yëf yu ñu war a def?
Ndeysaan. Waaw, sarax du mus a weesu, yëf yi ñu war a def du mus a weesu sib jaam. Tant que sambrom mu ngi amal sa nafsu rek, amaana sarax yi mën na am, du weesu mukk ci àdduna tamit. Te li may faral di wax à chaque fois rek mooy patriote la, ku ko bëgg la, ku koy safoo la ak yu nu mel. Kon kooku à tout moment mën na di ko génneel sarax, bañ a naagu rek. Lii rek laa siy wax tamit mu gën a gàtt.
Sarax boo koy génneel nit, war nga xam li may sarax bi may génne nii par exemple, lan moo tax may génne sarax bi. Genre sarax bu may génne la pour nit ki yokkati ko, yëkkati ko, sarax bu may génne la pour nit ki génn ci kaso bi, wala sarax bu may génne la ngir fegal ko ay lor. Ousmane Sonko, boo ko dee génneel sarax jamono bi, ci yan base nga koy teg par exemple?
Waaw, man li may wax à chaque fois rek, man su ma koy ñaanal toujours rek, Yàlla na ko Yàlla di dolli kaaraange laa koy ñaanal. Waaye li des lépp gëm naa ne fekk nañ ko si moom ba pare balaa dara di xew. Dama koy faral di wax, mag daan na ko wax naan dugub daa yàgg te luy guddal fan la, luy fegal nit lor la ak leneen ak leneen. Kon day mel ni kon jaam bi moom amaana su bëggee sambram di ko defal tawfeex rek, na fonk di génnee li jëm si wàllum sarax. Lii di jëm si wàllum dugub baax na lool si sarax. Benn ñaareel bi si topp lii di perkal. Doomu aadama bi su bëggee fekk lor si mbiram, dama siy maye loo xam ne universel la. Sarax bi su jëndee 7 mètre perkal jour lundi, mu fanaanoo ko ba set, ba set di mardi, mu ñaan si lépp luy lor, lépp luy musiba, lépp luy ndog gàllankoor, ëf ko si incha Allah, saraxe ko, Yàlla fegal ko bépp lor. Képp koo xam ne da nga bëgg sambram defal la teraanga, maa ngi leen di may sarax bi nga xam ne da ngay jënd exemple, soo jëndee 11 kilo mburu, mburu bu nekk nga dagg ko ñett dagg-dagg, ginnaaw bi nga ko diwee chocolat ba pare, mburu bu nekk nga dagg ko ñett dagg-dagg, au total nga am 33 dagg mburu yi. Ñaanal sa bépp soxla loo bëgg nga saraxe ko, wallahi jaam bu koy def sambram dina la defal tawfeex, di nga mos, di nga am tawfeex incha Allah fii dunia si kàttanu Yàlla ak mbaaxam.
Lan moo tax ñu war a génne sarax? Luy njariñu sarax?
Waaye njëriñu sarax day fegal lor jaam bi, dina la defal tawfeex, dina la yëkkati, dina la kawel, dina la darajaal soo xasee ba xam sa sarax, su la neexee bul ñaan. Kon njëriñu sarax loolu la. Te doomu aadama bi xëy na génnee sarax dem, exemple mu def accident waroon see faatu, ndeke accident boobu mu def waroon see faatu, ye sarax bi mu xëy moom def ko, sarax boobee moo ko fegal lor gi ba amaana nafsu ba waroon dem sax, sa borom mën na koo dimbale ba loolu du am. Kon njëriñu sarax moo nekk noonu.
Alors tey naka la ñu mën a fexe ba génne sarax? Bala ngaa génne sarax faaw nga seetlu àla kulaal.
Waaw, soo seetloo ba xas ba xam sa sarax, téye ko rek, sax sax se di ko def rek, incha Allah day baax.
D'accord.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.